Ay werante yu ñu fi doon werante moo di ñi wax ni soo dee julli di jaamu Yàlla, li nga war kon jàng ci làmmiñu arab, mën nga ko jàng ci làmmiñ bi nga nàmp. Ñeneen wax leneen. Ba foog ni nag yooyu ay werante la yu nga xam ni baax na, wante it suñu ko toppee nit ñi seen buure àgg na ci loo wax nit mu lànku. Ba tey njëriñ la, ndax dañu wax ni wuute boroom xam-xam yi yërmande la. Moo di dafa waral recherche bu dul jeex, te recherche bu dul jeex jàmm la. Le bu dee loo wax nit mu ni d'accord, loo wax nit mu ni d'accord, recherche du àgg fenn. Waaye soo waxee nit mu ni la d'accorduma ci, dafa tax nga wutaat leneen loo ko mën a convaincre. Bu yàggee ba yàgg rek dafa gën bareel xam-xam. Waaye it mu bañ bijj noonoo nag mooy gën, ndax itam saafara bu jur jàngoro baaxul. Ndax itam wax nga ma bañ naa ko, wax naa la bañ nga ko, kooku du tax xam-xama yaatu. Wax nga ma bañ naa ko, maa ngi seet li tax ma bañ ko, maa ngi seet ba xam danaa ko mën a nangu, maa ngi yokk sama cofeel ci yow, yow mi nga xam ne am nga yitte wax ma nangam, man itam ma xalaat loolu ci yow. Mooy tax recherche am, mooy taxit mu mën a yaatu ba kenn ku nekk indi ci la nga xalaat, ëllëg ñëpp jariñoo ko. Wante su fekkee pour mer rek la, ñu bari dañoo waxe mer, dañoo binde mer, te kooku nag kenn du ci d'accord. Bu fekkee ni ci wàllu alquran la moom ak ci wàllu jaamu Yàlla, Yàlla dégg na làmmiñ yépp. Mi ngi tolloog nag bu sa yitte àggee ci nga mokkal texte bi ci làmmiñ bi mu wàcce, bu ci sa yitte àggee rek def ko, ndax dana yokk xam-xam, dana tax cosaanu texte bi nekk fi. Su fekkee ni sa yitte àggu ca nag, te nga ni sa yitte àggu ca, duma la mën a forcer pour sa yitte àgg ca, ndax itam dama xamul Yàlla li moo nangu ak li mu dul nangu. Foofu moom moomuma ko. Ndax itam la sàmm ba waxoon yoon ci Yàlla Moussa ni ko fekk ko moo jaamu Yàlla mook ña mu àndal, mu taxaw seetaan leen ba ñu noppi, mu dindi taxu meew ni ko joxal ma Yàlla muy suma wàll ci jaamu bi. Moussa mer dal ci kawam, Yàlla ni ko bul dal ci kawam, ndax waxul ni yaa tax mu def ko, man la wax ni maa tax mu def ko. Bala nga dal ci kawam laaj ma ba xam nangu naa li mu wax wala nanguwuma li mu wax. Waaw, gis nga yu mel noonu dafa xaw jafe, wante nag ci wàllu tëralinu loi rek ak li ñu wax ñoom moo di gënal na leen texte bi bu cosaan bi ni mu wàccee nga mokkale ko noonu. Wante bu ci sa yitte àggul mokkale wuloo ko noonu itam, te nga ni yow wax ko ci sa làmmiñu bopp moo la doy, man duma ci xuloo ak yow mukk, ndax itam dafa am lu ma moom ba mu jeex, am loo xam ni moom ma ko, kooku sa diggante ak sa borom la. Rawatina bu fekkee ni dañu toll ci jamono bu mel ni bii ñu toll, nga xam ni dëgg-dëgg dogu ci génn dëgg daal lu jafe lay doon, ndax dëgg yi dafa bare, xam-xam bi bare, te itam loi yi dafa bare. Kenn ku ci nekkit benn loi nga fa di sàmm sa àq, du bëgg sa moroom dal ci sa kaw. Yooyu sa bare ba bare rek, nit ñi dañu war a def ndànk te dellu ci li mag ñi waxoon ni jamono ngi ñëw bu nga xam ni su agsee soo dee jox Yàlla cëram, duggal ci sa biir néeg rek jox ko ko. Waaw, ndax leneen rek loo bëgg dugg soppi ko, wala nga def ci lii, wala nga soow ci lii, kiy doxal jamono di doxal histoire moom am na lu muy doxal lu nga xam ni yow mën nga fi soow ba bëgg dee te du tax mu arrêté ko, dafa doxal li moo doxal rek. Yu jafe la ci biir jamono ba moo taxit ñun daal ci ni ñu ko gisee noonu rek la demee.